Guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak Suñu People TV cay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la tey ma daal di ànd ak Serigne Babacar mii nga xamante ne wax dëgg fay Yàlla, xale la boo xamante ne xale bu am personnalité ak dignité, xale la waaye xale bu ñu yar, bu ñu jox éducation de base. Tey sëñ Babacar Sy nga ñëw seet si ma, man ma am mbégte ak bànneex, kontaan daal di lay gis. Ah, yow nan nga gisee seet si bi ak bërëb bi?
Ah, naa kontaan rek parce que ñëw naa fi. Ganale na ma. Waaw, defal na ma lu baax. Loolu nag man mënuma la lu ma la mën a fay rek mooy ñaanal la. Waaw, tey nag damaa ñëwoon dox si boobu, xool si loolu nag tanta yaay sama yaay te ku baax la.
Ndeysaan, nee na man may yaayam, ku baax laa. Man nag tey dama kontaan parce que koo xam ne ñëpp moom la ñuy wër, ndax nee naa la bu ñu waxee sëñ Babacar, moom moo fi defoon vidéo boobu nga xamante ne mi ngi viral ci YouTube bi. Nee naa la mu daal di waxoon kàddu yu am solo, nee na bu màggee président la bëgg a nekk. Ñu koy ñaanal nag mu daal di nekk, incha Allahu rabi, Yàlla aar ko, yiir ko, sàmm ko, tette ko ba mu nekk, incha Allah rek, ba mu nekk président, ndax nee naa la xale bu am éducation de base la. Xale nag bu melee ni mu war a mel rek, du kenn ku dul ay waajuram yi nga xamante ne ñoo ko jox éducation de base bi nga xamante ne moo nekk ci moom. Xale yépp nañu daal di xool ci moom, ndax moom lu baax rek lay roy, waaye lu baax rek lay topp. Su ma déggee ñu naan xale yi mag ñi dañ leen di influencer wala genre comme ça, dama naan déedéet, ndax xale bii ku ko xool xam ne kenn du ko influencer ci lu bon, ndax dafa juddu rek daal di baax. Nit boo juddoo baax, bëgg lu baax, kenn du la mën a influencer ci àddina. Kon nañuy yar xale yi, nañu leen di jox éducation de base, nañ leen di jege, di xam li nga xamante ne moom la ñuy bëgg, ndax xale bi xam na li mu bëgg. Nee na bu màggee président la bëgg a doon comme Jomaay. Ñu ngi ko koy ñaanal. Mais noo gisee suñu njiitu réew mi Jomaay?
Diomaye, ah, moom de gis naa que dëkk bi dëgër na comme ni ma leen ko waxee woon. Waaw, dafa fi dëgër. Ah, mais man daal lu ma dégg, sama opinion, ñu ne que kii ni Diomaye dafa am ay bor yoo xam ne Macky Sall Bàyyi woon.
moo ko fi bàyyi woon.
Mais leeruma nag, damaa joxe sama opinion.
Dëgg la.
Yéen Sénégalais yi, bu leen ko foogee ne leen waaw.
Te bu ñu yàkkam.
Mais comme nu ma leen waxee woon.
Mais est-ce que defar Sénégal yomb na en fait? Parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne mag ñi dañoo réew, mag ñi dañuy déborder parfois, ndax da ngay lekk sa lekk nga sànni kayit bi ci mbedd bi, nga naan sa café nga sànni. Est-ce que loolu paaru Diomaye la?
Non, mais loolu sax sa yoon bu mu si nekk. Sénégal daal moo ngi noonu. Yow lu la war a lii def mooy comme ça na def sa devoir. Waaw, loolu.
Keneen def devoir am.
Waaw, bul xool ñeneen. Xam na Sénégal moom da ngay waaru lekk.
Ku nekk def devoir am.
Mais comme ni ma waxoon rek, danaa toj xol bi, def si xol bu baax.
Ah waaw.
Tubaab yi lu tax ñu réussir, ñoom dañoo bëggante seen biir, di defante lu baax seen biir, di jàppalante seen biir. Mais fii Sénégal koo fi gis kenn bëggul kenn réussir. Léegi su kenn bëggul kenn réussir, léegi dëkk bi nan lay avancer?
Du avancer.
Waaw, man nag waaw loolu Waaw, looloo nekkoon sama xalaat.
Yow nag boo ñëwee loolu di nga ko changer. Sa xalaat.
Waaw, mais chaque weeru koor tamit danaa defar sama Auchan bu mag, duy si lu bëri comme chaque weeru koor, pour ku ñëw indi carte d'identité, dañ day buub lu ko neex gratuitement.
Néew di doole yi quoi, ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Pauvre yi, waaw. Loolu ma sagale leen ko pour ñu kontaan. Dof yi nag man dama leen di yóbbu États-Unis, ñu faj leen, di leen defal lépp lu ñu bëgg. Waaw, ba ñu wër, ñu indil leen ci seen famille, jox leen wargal.
Très bien. Nee naa la xale la waaye ku am avenir la, ndax li muy wax nii du waxu xale. Mag ñaa ngi ci biir mag ñi, waaye xale yaa ngi ci biir xale yi, nekk ay xale yu baax yu ñu yar. Waaye nee naa la kii ci tànki turandoowam boobu lay dox, muy ci lu baax. Serigne Babacar Sy lañ koy woowe. Boo déggee Serigne Babacar nag, mooy ki nga xamante ne nit la koo xamante ne ci lu baax rek lay dox. En tout cas Serigne Babacar, ma am mbégteeg bànneex, daal di kontaan ci yow. Site bi nga xamante ne mooy Sunu People, dama bëgg nga ñaanal ko mu dem ci kanam. Yves moo ko moom, DJ Yves.
Ah, Yàlla na lii bi gën a amélioré wu ba dem nekk Immeuble yu mag nekk ba raw TFM. Waaw, mu nekk bu baax bu xam ne ñëpp ko bëgg. Waaw, ma yokk la ñaan ci loolu.
Ah, kontaan naa, kontaan naa vraiment ma jàkkaarloo.
Non, maa la gën a kontaan.
Non, maa gën a kontaan ndax yow xale bu ñëpp bëgg nga. Di ñaanal sa yaay nag, ah, nga toog ba di ko weer di ko weeri, parce que c'est pas évident nga am doom mu daal di nekk xale bu xam boppam, xale bu xam li mu bëgg, waaye xale bu teg tànkam fi nga xamante ne foofu la mag ñu baax ñi di teg seen tànk. Kon dama lay ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla sàmm la, aar la, yiir la, ah, Yàlla boo gis loo ragal ci sa àddina, waaye Yàlla daal di lay defal cat làmmeñ ak ay bët rek, Serigne Babacar Sy.
Moom bëgguma woon dugg ci lii sax, mais pour sagal la rek.
Waaye ndeysaan, déggal li, waaw, dëgg la.
Parce que fii Sénégal xam na lu ñu gis rek loolu siiw na.
Moo tax ma leen di, waaye ndeysaan, déggal li, waaw, dëgg la.
Parce que fii Sénégal xam na lu ñu gis rek loolu siiw na.
Moo tax ma leen di wax ne yéen Sénégal, waa Sénégal, bu leen karkaraaroo doomu jàmbur ji. Xam naa leen, da ngeen di karkaraaroo nit, di ko mbott ak di ko ndengeeñ ak di ko def ay affaire. Xale bi nag jom la am, fulla, fayda, personnalité, dignité. Bugguma maam mbottaan, maam ndengeeñ, maam caxabal ak maam kii yëpp ndaan dañ koy dogaan wala ñu koy def ay affaire. Ñaanal leen ko jàmm ak salaam, Yàlla defal ko sutura. Ele kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, kontaan naa ci yow.
Thank you. Non, maa la gën a kontaan.
Thank you.
Kontaan naa yéen si yéen Sénégal yéen.
I love you so much. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Pawlish Mbaye Mbaye Mbaye. Ah, kon yow demoo ci concert Wally bi. Ah, Pawlish nag mënoon nañ laa yóbbaale nag, wax dëgg fa Yàlla. Bambali dem na, Joor Mbaay, ndaxte ñeneen ña ak ñeneen ña. Ah waaye yow Wally, lu tax yóbbu woon ak sa waa ji? Yow tamit suñ yoon nekkul seen xuloo de, wax dëgg fa Yàlla. Yéen ñaar moom, non, yéen ñaar moom ñaari xari kii ngeen guro, suñu yoon nekku ci. Dañ cee waslu suñu àq wax ci noonu rek, waaye ñun suñu yoon nekku ci. Mais daal man dama gis daal ñu bëri dem te gisuma Pawlish Mbaye daal di dem foofee ca concert Wally ba nga xamante ne mu ngay am ca Italie. Fii ñuy waxeek yéen ni Wally mu ngay def balance pour préparer nag concert bu am jom. Nee naa la concert boobu mooy concert bi nga xamante ne invité na xale yëpp, ku ci mel ni Dior Mbaye ñoom, ndaxte ak ki nga xamante ne mooy Bambali mi nga xamante ne nag dafa daal di nuroo ak Wally, moom tamit mu nga foofee ca Italie. Pawlish nag xëy na wax jamu wax moo xaw a débordé wala mu xaw a jéggi dayu, waaye en tout cas lu ngeen ci mën a dégg ba mën cee dégg daal, ku ciy wax nang ci wax ndànk, te lépp loo ciy wax nang ko xam, ndax Wally Pawlish, Pawlish mooy Wally, bu ci yoonu kenn nekk nañ leen seetaanee noonu. Waaye nag Pawlish bu demoon concert ba dina gën a neex, ndax nee naa la Pawlish pas de danse yi nga xamante ne moom lay fecc, neex gi mu neex, Yàlla bu mu sol nag yére olof bu garaam ba def ci ma ay marakisam bu pàkkarñee rek nga daal di ne àll sekk mu Youssou Ndour a dekkiwaat rek daal di ñëw. En tout cas daal Pawlish Mbaye Mbassou, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, jàmm nag daal di dellusiwaat ci sa diggante ak Wally. Man moom maa ngi la koy ñaanal personnellement, ndax nag kenn gënu laa bëgg a Wally. Kuy bëgg a Wally yow lay jàppale. Xëy na nag nit di nga wax ba làmb sa taat nga ne bii du sama bos, waaye loolu yëpp bu amee rek jéggalante day daal di am. Na la Wally baal te jéggal la. Billaay duma ci wax lu ñaaw man. Ay waay, ko xamul Wally mook Pawlish benn lañu, benn lañ, ñoom ñaar benn lañu. Li Viviane naan maak moom benn lañu, waaye Pawlish ak Wally benn ngeen, kenn du ci dugg di ci des. Mais daal bëggoon naa nga dem ca concert ba sol sa grand boubou boobu nga soloon ca anniversaire u 40 ans ya. Bu ko defee rek nga daal di pàkkar ñi pocc yu neex nag, ànd ak ña nga xamante ne ñooy tëgg rek, daal di ànd ak ñoom rek daal di fecc. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, yow bu ñu waxalee Yàlla rek, yaak Wally benn ngeen, yaak Wally ay xarit ngeen, yaak Wally wax dëgg fa Yàlla ñaari xarit ndeef ngeen, kenn xejul seen diggante, kenn du ci dugg di ci wax lu ñaaw. Yéen ñi ciy wax ñëpp da ngeen a saytaane, te billaay di ngeen ko lu ci waay wax di nga rus. Ndax bés bu Wally jógee Italie ba ne cëpp, Pawlish lay njëkk a xëcc dugal ci biir otoom, ñuy promenade di doxantu. Maandu googu daal bu ñu yóbboo ñu daal di ciy maandu. Gis naa nag journaliste yi, xam nga ñoom nag journaliste yi ni ñu mënee xëcc ay wax, ñu ngi woo Pawlish naa ne Pawlish di wax. Xam nga yéen wax ju Pawlish wax mu ëpp, yéen a ko dugal. Yéen journaliste yi da ngeen a mën a dugal nit, da ngeen di woo nit ki muy interview di wax, te wax day rëcc nit. Nit da ngay wax, wax ja rëcc, nga wax lu ëpp te doo ko tey. Bàyyi leen nag Pawlish mu noppalu, bàyyi leen doomu jàmb, jabaru soxna si, jëkkëru soxna si, bàyyi leen ko mu noppalu.
Ngeen di ko jokkoor Maajoor am Njaay indi Jóob, kaay wax lii, kaay wax laa, muy wax rek, wax ja di gën a gën a gën a law. Fi mu nekk nii Wally moom talagul dara. Concert am bee ca Italie nga xam ne ñoom Picolade ak ñeneen ñaak ñeneen ñëpp dañu daal di ñëw wuyu si ko. Picolade moom nga xamante ne lu ñu def rek da koy reprendre, mu nekk moom tamit nit ku baax. Ah, ma koy nuyu de passage, ñëpp a ko bëgg moom tamit, mu bëri ay fans lool Sénégal ndax bëgg gi nga xamante ne moom la bëgg Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar. Ñun ku bëgg a Wally dañu lay bëgg ndax nag amuñu kenn ku dul moom. Diku nag bu ñu gisee koo xam ne da nga ko bëgg, ñun tamit dañu lay daa di bëgg. En tout cas daal concert ba bu ngeen bëggee dégg-dégg, ñu ngay balance lu am jom. Bambali nag moo ko Wally benn benn kiif kiif teg teg, ñoom ñaar dañoo nuroo. Xaw ma Bambali mooy toppandoo Wally wala, waaye moom bañ ko laajee mu ne benn woykatu américain xaw ma lay toppandoo. Bambali, bul waxati woykatu américain ngay toppandoo nag, yow demoo bay nuroo ko sax woykatu Amérique. Yow moom copie collé yaag Wally, copie collé da ngeen a nuroo benn bu nuroo nu ngeen di woyee. Ñu ngi leen di félicité bu baax a baax baax, di leen ñaanal concert u jàmm ak salaam. Nee naa la at bii di ñëwaat incha allah nag man damay daal di dem teewe ji ko, daal di dem foofee ca Italiano par favore rek, daal di dem seetaani ji concert ba, ndax wax dëgg fa Yàlla Wally bu wootee rek da ngay gis ñëpp dañuy daal di dem wuyu ji ko foofee ca Italie. Italie nag fi mu nekk nii foo sànni mbattu rek mu daal di tagg, ndax nee naa la nit ña bëri nañu, ña ko nar a wuyu si dama ragal sax du ñu xej foofa. Ñi war a wuyu si Wally, non, dama ragal du ñu xej ci concert ba, parce que car macha allah ñi war a wuy ji Wally bëri na de, mbaa di ngeen fa xej. Ah waa Yàlla baax na nag. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Pod mi nga xamante ne ñu ngi wax ne que dafa takka jabar, ñii di wax takkul jabar, mais daal en tout cas gis nañu ay vidéo yoo xam ne mi ngi viral yu muy accolatante, yu ñu joxee guro yu ñu kii, mais en tout cas daal bu dee dafa takka jabar, félicitation Pod bu Marodi TV, ñu ngi lay ñaanal sëy bu barkeer, ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf. Waaye Pod nag sa série boobu nga génnee Fat Bintou, ah metti nañ de, dañ koo munta wax rek waaye naqari nañ de. Yow Fat Bintou Ndiaye, nee naa la moo téye réew mi, fi réew mi tollu nii moo ko téye, nga bàyyi ko mu dem Yvonne Prod, Yvonne Prod la xaw ma. Ah waay waay Pod nag cuune nga foofu de, foofu moom sa série boobu nga génnee Fat Bintou, ah metti nañ de, dañ koo munta wax rek waaye naqari nañ de. Yow Fat Bintou Ndiaye, nee naa la moo téye réew mi, fi réew mi tollu nii moo ko téye, nga bàyyi ko mu dem Yvonne Prod, Yvonne Prod la xaw ma. Ah waay waay Pod nag cuune nga foofu de, foofu moom yëfu cuune dëgg nga def. Gis nga nit bu amee talent mën li muy def, da ngay fexe ba téye ko, téye ko fukki loxo ak juróom. Waaye Sénégal nag xamuñu valeur nit, loolooy seen problème. Sénégal non, xamuñu valeur nit, tey duñu mës a xam valeur nit. Ñoom da ngay am valeur, ñu war laa mën a téye, duñ la téye de, déedéet, dañ lay bàyyi nga dem. Yow Nafartiti moomu noonu nga xamante ne moom série bi mu nekk rek fi mu nekk nii Babel, am na ñoo xam ne sax retiré wuñu, retiré nañu, seetaanatuñu ko parce que amatul benn sens. Fat Bintou Ndiaye bu fa nekkulee, waaye Fat di yóbbu Fat Bintou ak Awa Seex rek, ah waaye loolu jël na 14 milliards. Man boo amee employé mu dynamique da nga koy fay ay xaalis bu bëri mu daal di toog. Waaye nii ngeen fi defoon tamit série bale ne Marème Dial jóge fa. Man daal Sénégal daal man doo comprendre. Sénégal dañu bëgg di exploiter nit ñi te duñ leen fay. Tamit te leen fay nit ñi di leen téye, ñu mën di toog di leen defal ay série yu neex. Ah Fat Bintou bu nekkatul ci Babel, Babel naka la war a mel en fait? Di yow Fat Bintou Ndiaye ak Awa Cheikh ak Leyla ak Khalil. Waaye yow Fat Bintou li mu mën ci Khalil kan moo ko ci mën? Ay caprice Khalil kan moo ko mën a dékku? Fat Bintou rek moo mën a dékku ay caprice Khalil. Ah da ngeen ko waroon téye, waru leen ko woon a bàyyi. Man de série bi bu ngeen bëggee dégg dégg nii, wax dëgg fa Yàlla fa kastalooy tax ma seetaan ko nii rek, mais man ba ca Fat Bintou jugee noonu, ah laa ne ah série ba moom sens moom dootu ko amati, man moom jaratul may nekk di ko seetaan. Ñu ne ma pourtant neex na ba léegi de Rita, ma ne ah man daal garaawul, man daal Fat Bintou laay topp. Wax dëgg fa Yàlla dama ko bëgg parce que dafa mën li muy def. Elle est très dynamique, elle est très forte, elle joue bien, elle joue bien son rôle. En tout cas Fat Bintou, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla defal la jàmm, musal la si cat làmmiñ ak ay bët. Nee naa la ki nga xamante ne moom a seet si woon, di ngeen ko gis ci sama ay chronique, muy Serigne Babacar moom nga xamante ne vidéo am dafa viraloon ci YouTube bi, ñëpp di wax xale bi kan mooy yaayam, xale bi kan mooy yaayam, parce que tellement que elle est trop intelligente, il est trop intelligent, nekk xale bu am avenir, intelligent ba pare mën a posé wu quoi ci wax bu rafet, wax ju nice. Man nag ma am mbégte ak bànneex, ma am sens mu daal di ñëw seet si ma fii ci restaurant bi, ma kontaan lool, ah di ko ñaanal mu am gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla lafal ko cat làmmeñ ak ay bët.
Ki nga xamante ne mooy ndaxte nee naa la bi muy accolade Wally di ko nuyu, Wally ne ko: "Mais yow kon da nga njool ci télé bi." Parfois da ngay gis nit ci télé mu daal di njool, mais après boo ko gisee dafay xaw a nekk nit ku tuuti. Peut-être aussi talon yi nga xamante ne moom la ñuy sol aussi daf ciy jouer. Talon yi nga xamante ne moom la ñuy sol def leen di njolloo, ndax nee naa la artistes yu bëri fii ci Sénégal dañu am taille bu xaw a yem, waaye boo leen gisee ci télé bi rek da ngay gis ne que dañu njool, dañuy nekk ay 1 mètre nangam. Bu ko defee nag dàll ya moo leen di dimbali rek. Waaye en tout cas man mi moom su ma génnee moom ni ma mel laay mel, parce que talon moom bokkul ci sama ay affaire. Dafa rafet nag ci jigéen parce que da ngay élégance, mais boo ko tàmmulee, man moom dama toro aare ba nga xamante ne talon daal moom du loo xamante ne nii. Waay waay, il est là waay. Merci beaucoup, à la prochaine, merci. En tout cas franchement, franchement, man moom talon moom wax dëgg fa Yàlla bokkul ci sama ay jab. Di coup nag ñi nga xamante ne ñoo koy sol dañu élégance ba pare rafet, dalay jox jëmm et tout ça. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, ñu leen koy servi mu daal di neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulana waru ko woon a am a doy na waar.